Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki Sénégal, rawatina suñ mbokki ahli tasawuf yi. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaare. Lii nag ab laayente biir dong la, ndax ad diinu nasiha boo xam ne dañ ko bëgg a jëmee ci askanu Sénégal. Bëgg nag audio bi àgg fu ne, ndax Sénégal bu ñu dee xool ña fa ëpp ci jullit, ñi jullit yu set yoo xam ne fu ñu dem duñ tiit ne dugal nañ fi paaka wala dugal nañ fi jaasi wala dugal nañ fi bomb. Jullit yooyu waa ahlu tasawuf ñoo ko yor. Jullit yooyu nag mën na noo lim kër yi ci gën a siiw. Ñu jël Touba, Medina Baye, Tiwaawoon, Laayeen, Njaasaan, ñëpp rek ay tasawuf la ñuy dund. Ñii ngi aju ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, ñii aju ci Cheikh Ahmad Bamba, ñii aju ci Cheikh Ahmad Tidiane. Kon nag tasawuf bi ñu doon dund ca sunuy maam te muy diine ju leer, bu dem njàngum alxuraan nit ku mën a doon fii nga ko jànge ba xam li ngay xam, doog a dem ci arab ya. Arab yi amul leneen lu lay jàngal lu dul jël seeni xalaat dugal ci yow dong. Yow taba yow defar nan la ni nga war a mel, li nga war a xam-xam nga ko ba noppi. Ba ngay dem université ba nga xam ne fa ngay dugg di fa jàng sax, ay way nga def, waye arab yu leer nañ, ba tax ñu xam ne yow mii kat rawunu la sax, ndax li nga waroon a xam lépp xam nga ko. Jàpp naa ko jaarum njàng Tuuba, jaar ko Tiwaawoon, jaar ko Medina Baay, fenn fu ne ci réew mi nga jànge fa. Mag ñi daanañ def noonu di wër fu ñu gis xam-xam. Mën na noo jàng fii dara ba mokkal ko sax de, waaye dañuy dem feneen déggi ko feneen, ndax dégg ban fay dégg da leen di indil beneen déggin bu gën a yaatu sax ban déggoon. Du pour question ko dañoo xamul dara pour ñu dem fa. Nit dana tëralu benn téere, téere ba di benn, këkka tëralal di benn, waaye dana ko tëraluwaat feneen, ndax xeeti déggin yi ñoo wute. Xeeti déggin yooyu nag tax na diine yu bari yu bëree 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 bëri, bu dee sénégalais moom xeeti déggin yi tasawuf yi du wuute, donte gën mën naa gën a yaatu nag, waaye du wuute. Waaye bu dee yeneen dëkk yi yu demee ni Arabie Saoudite moom seeni xeeti déggin moom day wuuteeg lool suñu xeeti déggin. Boo dee diglu seeni déggin da ngay jàpp ne beneen lislaam bu yonent bi wàcce bu dul ñoom la. Ba tax na nag kii nuy wax docteur, man nag du ma ne ko docteur, dolli toor laa koy wooye. Man nag yërëm naa ko sax nag démb, ndax émission bi nga xam ne si ne moom la ko Mbàkke si la dalal ak ki ñuy wax Al Amin, émission boobu ci boppam lam fa wax ak nam fa nooyale, ku ne xam na ne bëgg naa dellu gannaaw, waaye mënut a dellu gannaaw, ndax mbir moom dana la toll foo xam ne da lay toll ci diggante bopp ak baat. Xam nga ku lab ci géej ba nga xam ne yow amoo foo jàpp, sa baat dugg na, sa catul karaw bopp dong nga des, sam naqatal buñ ko dee wax boo dee gone, kooku ci boppam pour nga génn yombut. Xanaa Yàlla dimbale la rek ci ndimbalam génne la, waaye bu dul loolu doo génn. La Yàlla waxoon ci alquran na falawla an kaana min al musabbihina la labasa fi batni ila yawmi yubxasuun. Yonent Yàlla Yunus boobay daa tuub jéggulu dellu gannaaw, Yàlla jéggal ko. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min as-salimin. Waaye koo xam ne si ne yow li nga waxoon musunoo dégg foo ci delloo gannaaw, yow bindoon nga fii ne sun mag ñi ñépp ay sirk lañ, dañuy bokkaale Yàlla. Sun mag ñi ñépp, maanaam képp kuy dund ci tasawuf, sa ndey araamut ci yow boo bëggee sëy, sa rakk araamut ci yow boo bëggee sëy, sa jabari baay, maanaam daal comme xar yu dagg ak bëy yu dagg nga wax ko ci mu réew to nekk ci réew ma, ñu may la jàmm, ndax ñun waa ahlu tasawuf jàmm ngay dund, di lekk di naan. Boo dajeeg nit sax boo ko nuyoo mu fay la, te moom sëriñam nga waxoon loolu, wala moom ci boppam sax nee nga ko yow comme bëy yeeg xar yi, ndax moom bëy yeeg xar yooyu muy wax moom ci la juddu moom. Ndax wax dëgg Yàlla bu dee foo jot sëy moom bëy yeeg xar yi sax leen saa yi ñu taamoom xar ne xar mee laa taam, waaye moom ni mu ko waxee moom daa mel ni waa ahlu tasawuf wàllu sëy moom lu leen fu leen neex rek lañ koy defee ak nuñ ko jekkoo ak nuñ ko mën a defee. Man nag ñi may alerter mooy ñi nga xam ne ñoo ko tàmbali di jël di dalal ci télé yi ak di ko tagg. Man nag waxuma Sayda Faat Bintou Diop, parce que kooku moom kenn ku ne xam na ne adduna lay wër moom bës, parce que moom toog na fii ci digg télé nekk fi naan sama cuuraayu 2 millions nangam la, booleeg bu toogee sama yére bii di nii laa ko defee, li ma sol nee naa nii jamonoy kaaw kaaw nii kaaw naa ba mu jeex. Réew moomu nag vraiment wax dëgg Yàlla nag bu dee ñii ñoom dañ teg ñi ñooy ustaas yi, ñooy borom xam-xam yi. Man toog naa ñu laaj ko question, mënut a tontu question ba. Ustaas Assane Seck moo mun a xale la, am na njàng lu bon bon.
Waroon naa mën a xam fu muy teg tànkam te bañ koo teg ci yenn yi nga xam ne si ne dañ li ciy dugal ci piège boobu nga ciy dugg. Parce que man téere bii docteur Ahmed Lo bind, ñu ne dok dolli toor a ko bind, muy ay fatwa, ñu naan junniy junniy laaj la ak i tontam, di naw téere ba. Waaw, man docteur mii mën na fee bind téere boo xam ne ci wàllu fatwa sëñ Mbàkke Buso defu ko, ma mën na fee bind lu Baay Ñas defuta, ma mën na fee bind lu maam Xalifa defuta. Ah, docteur mi mën na fee bind loo xam ne sëñ maam Cerno borom Daaru waxu ko, fa daawu ko, ubbeewu ko. Ah, maanaam lan la war a mën a bind ban kay naw ba tax ñuy yëkkati téeréem boo xam ne kii nga yëkkati téeréem bi moo ne woon yow mag ma nga yaakaar, bu fekkee yaakaar na ni mag, ndax man ni ñuy wax it wax dëgg Yàlla dañuy jéem a tegtaloo ci mag. Ginnaaw yaakaar nañ fi ci mag ñi menn mag, man jàpp naa ne waruñu woon a yëkkati téeréem docteur Lo ak di ko dalal ciy télé, di ko may bës. Bu ko defee nag ndawam yi nga xam ne gënoon nañ koo jàpp dañuy ngoy bu dëgër, ngoyal bu dëgër, parce que dañ naan jàpp ne kii kat naw nañ ko ci xam-xam, borom xam-xam la, borom nii la, comme ni wax naan moo raw ci réew mi, ñoom dañ koy faral di wax donte xamul dara. Wax dëgg Yàlla toujours ma dégg ku mel ni Xalifa Mbuub gàgganti ko, Sëriñ Muudu Kama Thiaw gàgganti ko, Sëriñ Moustapha Sylla, Sëriñ Souleymane Badiane, ñoom borom xam-xam yu ndaw yooyu nga xam ne si ne ay xale lan, waaye teewut ci tasawuf lan aju, nga xam ne naan nañ téere yi te bewuñu ci, rëyuñu ci, saagawuñ kenn. Kenn ku ne nangul na la la nga gëm te ànd ko nag ak maslaa. Waaye moom mii ci boppam moo fi bind wax suñu mag ñi lu bon, ñu wëlbati ko nag. Man kat ki ma ñi ma gën a yedd mooy kooku ñuy wax Al Amin ma ko dëgg Yàlla, ndax man sax xawma nag ci mag ñi fu mu ci bokk, waaye fu mu ci mën a doon bu bokk ci mag ñi moom jàpp naa lu wahabi yoon, man loolu laa jàpp. Mbàkke Si la nag moom maa ngi koy dégg muy askanoo waa Touba moom. Amaa am murit xanaa doo askanoo waa Touba, ñu ne la Cheikh Ahmad Bamba mii dund tasawuf day bokkaale Yàlla, nga wëlbati ko di ko gëm. Alpha Ba mii jël na fii téere Serigne Touba lu ne mu ko fay wax, te Alpha Ba taalib docteur loola. Te man bu fekkente ne gis naa nit mu mën a àttana jàpp moroomum nitam na ko fàtt rendi, te pas-pas boobu lañ gëm, nga wëlbati ko di leen yaatal ci réew mi ñuy gën a yaatu. Yow mi leen di yaatal bi bu ndee rendi boobu xanaa nga bokk ak ñoom pas-pas, parce que man complexe gii ma gis ci Al Amin mii ak ni ma ko naayoo woon daanaa ko diglu, Mbàkke Sylla mii tamit daanaa ko diglu, waaye man li ma démb nawa dinaa leen lool, ndax maanaam nooy gi nooy ci kanamu waa ji mel ni maanaam day Yàlla ju ñëw ci boppam ñu koy laaj. Laa mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa toog seen kanam ñu koy laaj. Complexe gu mat sëkk. Yow boo làkkee arab mu làkk arab, boo bindee mu bind, téere bu mën a firi mën nga ko firi. Yow gan nooy ak gan complexe moom, xanaa différence bi rek mooy neexal yi nga xam ne moom la ko ñee doon neexal di ko xeexloo, te loolu sax ñoom ña ngi koy dellu gannaaw. Poste moo jiite poste Afrique nangam, moo jiite ulama, xanaa ulama yu boppam la jiite, jiite wut ulama wu Tuubaa de, jiite wut ulama wu Ñaseen, jiite wut ulama wu Tiwaawan. Man ak ulama wu yan la jiite kon? Loo xam ne ay kuréel la koy sos. Ñun ñi bu ñu neexoon ñu sos suñu kuréel jiitu ku ñu neex la moo jiite al afriqiya, maanaam Afrique giim gépp moo ci jiitu nangam, takkal ko muy nanga nangi. Ñëwal batiku dégg nga dalal ko naan man dama kontaan bi ma ko gisee di xëccu mbokk. Moom boo ne ak mbokk la it moom teewul bokkuwut ak yow, ndax moom yaayam bi nga xam ne moo ko jur sax fan ko tuddee mu baax ba dee daf ko weddi, ab yéefar la woon la wax. Bu fekkente ne yaayam doon na dund fekk mu dund lii, muy dund lii, bu fekkente ne fekkee na ko, ndax xam naa booba dundagul lii moom yaayam ba muy gaañu kon ci tasawuf la gaañu, te tasawuf kon ab yéefar la. Waaw, moom docteur Lo moo wax lii, nga wëlbatiku dalal ko di ñàkk fayda ci kanam di nooyal. Yow laaj ko laaj bi ne ko yow kat yaa bind na suñ mag ñi ay yéefar lañ te ñun xamuñu lu dul ñoom, te yow nee nga fi nga jànge alxuraan. Ab yéefar nu mu lay jàngale alxuraan ba nga mokkal bu mën a bind? Moom nee na am na ku mu nekkal koo xam ne magu baayam la xawma naan bind na 30 kamil, 30 kamil benn wahabi yoona bu mos a bind benn phrase bu mat ci alxuraan te juumu ci sax amut, waxuma la ak 30 kamil. Moom moomu sax mokkalul. Moom bu dee wax masoon nañ ko wax suñ Moodu Kama Thiaw dégg naa masoon ko wax, nee na kon lax dari yu kaay nu téyel la ko nga tari ko, mënu koo tari. Gone gu ndaw ngay gis fii mu taxaw tari kaamilu alxuraan man koo bind te du ko xool, téere yëpp mu mokkal ko, ah ba pare wëlbatiku dégg moom xam na fekkan na fi xam-xam. Lu tax nag mu ne woon kon ñun amuñu xam-xam te fekkoon na fi xam-xam. Ah, Mor Xujja Kumba moom mu muy wax may maamam di bari na ñu mu ci doon seen maam, jërul leeral. Mor Xujja Kumba kii kenn bëggut a bokk ak moom sax. Mbàkke si la di xëccu mbokk naan ko man kay saa mbàkk nga wala saa maam. Yëfi dof yoo xam ne si ne ñàkk complexe te yow say sëriñ la saaga, wax leen lu bon, ne leen ay yéefar. Yéefar moom foo ko xasee takkal nit étiquette desee la too ko dara ci àdduna. Man daal wax dëgg Yàlla li nga xam ne moom laa man nag Sayda Fat Bintu Jóob moom man du ma ne Sayda, xawma sëy man xawma lu mu doon sax, man ak till lay nuru, till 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 Faati Bintu Jóob ne faax dégg nga maam naan Man kay léegi ku ma laajati danaa la mën a tontu. Téere bii kay léegi ni yow ginnaaw Yàlla dogal na ban lay dalal ca télé ba mën a tontu taxul woon tiitaroo taxoon. Pastel bi diwa ma defar, diw mi ma defar lii la ma defaree. Ah kaaw de nee na nii ba kaaw demee nga wëlbati ko fi mu nekk nii naan sama yére yëpp génne naa kook corona bi. Man kay nee naa leen ubbi leen gaal yi ndab yi bu dafa bari tiitar. Ndaw soosu day toog di wane boppam ba yow boo amee ab xaalis ñu la ko ëpp xaalis képp a fi ne. Bu dee ab xam-xam moom amoo ko. Tab ab taar moom na daw nga sori la nga nekk fa. Man daal wax dëgg Yàlla TFM bu dul Mor Thiam, te Mor Thiam li tax mu mel noonu ku ne xam na fam yaroo. Sëñ Moustapha Sy ba pare day borom xam-xam. Cheikh Ahmed Tidiane ku ne xam na ko ci réew mi. Man Mor Thiam dong laa fa naw, ña ca des ñëpp ay comédien dong lañu. Waa TFM oustaz fa des yëpp ay comédien lañu. Waaw, wax dëgg Yàlla nag maa ngi alerté sama mbokki tasawuf yi. Docteur mii ñu bëgg a jël kapp kappal ko naan téere bi mu bindu fatwa yi junni fatwa la ak i tontu. Loolu man yow man mii sax, man mu ndaw mii sax yéen ma fi laaj ci fatwa ba ma tëxooma dara ba ma nekkee nii ba nëgë ni mu ko bindoon dana ëpp junni man. Ñu koy laaji fatwa mi dajale fatwa yi di ko bind nga wëlbati ko naw ko yëkkati ko yow mi nga xam ne yow la saagoon sub sëriñ. Ñàkk fayda mënta weesu lii. Ñàkk ngeen fayda trop. Jàpp leen seen mag ñi te xam ne fee amul leneen lu leen mën a ëppale. Mag ñi ñoo raw fopp magi naar ya duñ seen.